N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Li nga xam ne tamit dafa jëm ba tey laaj ñu yëkkati jataay bi, laaj boobu dama ko xawoon a faay. Mooy sa digganteeg ki nga xam ni mooy Serigne Xaas, nga xam ni bari woon na coow lool lool lool. Ñii naa waaw soldaaru Serigne Saliou, ñii naa Serigne Xaas. Loolu mën nga ci indil ay
Waaw, ndeysaan, loolu moom dama ne woon du ma ci wax sax, ndax bëgguma ci woon wax. Waaw, su sama digganteeg moom ànd bu Yàlla tuddoon la te tuddatu ko. Waaw, dañ doon jariñante rek. Ma yoroon sama lu wér di ko jàppale, tey ji Yàlla tuddatu ko, ndax doom sax tuddee naag ko. Di ko ñaanal moom fa mu ne ak lam ne Yàlla dimbali ko ci. Ma ne li ma ne ak bëgguma ci woon wax. Xam naa dinañ ci gën a yaatal, waaye xam naa ne réew mi moom ñëpp loolu la ñuy wax, loolu la ñu bëgg a kii. Waaye li ñu ne suñu borom moo ñu ci dimbali, moo ñu ci jagleel. Képp koo gis nag ci àdduna am nga mën nga di nga ànd ak nit di nga tàkkali ko. Moom avant moo tàmbali li mu ne mi ngi doon ànd ak beneen kilifa, tey jooju Yàlla defal ko loolu ko defal. Ñu nit ñu ngi ci li ñu war a ne di ñaan Yàlla defal ñu li ñu war a defal. Sama diggante ak moom loolu la rek. Ànd nañ, ànd ba jeex na, tàkkalikoo nañ. Tuddee naa ko doom, dégganteetuñu, mi ngi ci jàmmam, maa ngi ci jàpp sama jàmm. Waaye àdduna daal képp ku ci gore daal mooy lépp. Te Yàlla suñu borom nag ñëpp la fi nekkal. Kon nanu gëm suñu bopp kase. Man moom bëgg bëriwuma li may détail ci ay doomu aadama. Na ku ne nekk ci la nga war a ne rek, li ci des Yàlla moo ko yor, Yàlla na ko mottali, barkeb Serigne Saliou.
Waaw, soldat Serigne Saliou, ci loolu dafa nekk pàcc boo xamante ni ji il faut nga indi ci ay leeral. Ndaxte nag ñaar ñuy ànd ba taqalikoo, bu dee jëkkër ak jabar sax, xañ na am na sabab. Ñun ay journaliste lañ.
Dëgg la.
Jot nañu ay kàddu ñu ni maanaam mbir mi mbirum fiiraange dafa dem ba dox ci digg bi. Parce que ñun jot nañu ay xibaar ñu ni soldaaru Serigne Saliou Yàlla da koo may kiraama yoo xamante ni am na sëriñ yoo xam mënatuñ ko supporter. Ba tax na ki nga xam ne Yàlla boole leen ngeen doon ànd tamit, xañ nañ Yàlla am na lu mu la may. Ñu xam ne yaa ngi dox seen kaw. Peut-être daal di jalousie li ñuy wax daal di commencé judd. Loolu nan la dikkee naturellement?
Waaw, man du ma ko gisee noonu. Man damay jàpp ni ànd bi Yàllaa ko tuddoon, jeex na rek. Waaw, moom maanaam xam nga nit moom comme li nga wax rek, boo demee ba xam ni kii jot na pour ngeen tàkkalikoo rek, maa mooy li nga wax, sëyit ànd dagan na, tàkkalikoo dagan na. Sunu tàkkalikoo woo jot mooy li ma la wax, ki nga xam ne tuddee nga ko doom, Yàllaa leen boole ngeen ànd ba tey jii tàkkalikoo am. Léegi nag li ma suñu borom jagleel, ku bëri na ñoo xam ne nanguwun ko, waaye ku ko nanguwul it jàppal ni soldaaru Serigne Saliou moom day dem, te Serigne Saliou ko jox ndigal te day dem. Li ci des nag moom gars yi ay détails la rek, ndax àdduna amul solo, te man ñëpp laa yéene jàmm. Yaakaar naa ni la ma doon jariñ doomu aadama yi ak la ma ko doon jariñ moom xam na ko, man xam naa ko, ndax gis na, gisal naa ku ne ci réew mi, te képp ku may àndal it xam nga ni am na baatin, am na lu ma Yàlla may. Waaw, kon nag boo demee ba bëgg a dëgg ci loolu sab tànk, du ma ko nangu, dama lay écarter na le jël sama yoonu bopp, te xam ni man li ma yor lu wér péng la, du ma basé wu ci kenn, loolu dong la woon.
Gisoo ni ki nga dem ba tudde ko doom, ma ak xajam-xajam bu mën di am, réeru day am waaye defaroo day am. Jàppoo ni ngeen defaroo di doxalaat, ndaxte tur wa mënatoo koo dindi te rafetoon na. Jàppoo ni war ngeen a mën a delluwaat, donte nag du yomb, jaare fu mu war a jaar ba ngeen seq li ngeen war di jariñante seen biir?
Waaw, loolu moom gaw ma ne dina gaaw, ndax ci lii ma ne bëgguma maanaam new ma bu juboo nag moom dina am, ndax su ma messager wala mu woo ma dinaa ko wuyu. Waaye ànd boobu moom xanaa ku waaxu ñëw ba fii fekk si ma, waaye man de moom instant yii yoon wi ma ne ak ñi nga xam ne ñi ngi yaakaar ci man di ànd ak man, lu leen jariñ ak lu ma jariñ ak lu ñu jëmale kanam ak ja doomu aadama yi nga xamante ne nii moom fu mu toll ñi ngi bëgg ci man te maa ngi faj seen aajo, loolu moo ma yitteel. Léegi nag leneen li ci des nag moom ay détail la, maanaam ku ma tuddee doom nag kóllëre tax, te kóllëre googu nag boo ko sàmmul man dama lay bàyyi, ma ni jàpp sama yoon dem sama yoon. Waaye daal ànd boobu ànd bu Yàlla tuddoon la, bu Yàlla jeexal la jeexal na. Yéenewu ma ko lu bon, yéenewu ma ko lu ñaaw, mi ngi ci jàmmam, maa ngi ci sama jàmm. Na ku ne jël sa yoonu bopp, li ci des suñu borom moo ko yor te da koy mottali insha allahu rabbi.
Waaw, kon kàddu yi leer na. Mu ñàkkoon loo xamante ni mën woon a ñàkk ñu indi ko ci ay leeral ci diggante soldaaru Serigne Saliou ak ki nga xam ni mooy Abdoulaye Diop Khass. Ñu nekk ñaari kilifa yoo xamante ni ràññee nañ leen lool ci mbirum ceet ak li nga xam ne mooy pajum cosaan. Kon mi ngi noonu mu leer si boppu doomu aadama yi ni moom fa mu taxawoon fa la taxaw ba léegi, waaye seq yéenewu kenn lu bon, jàmm rek la seq ak moom te loolu lay fas yéene continuer.